Yii nag 16 laxas yi moom yàmba la def 16 yi. Yeneen yi pon la ak cigarette. Lii durian.
Non, du durian ko, garab la, xaw ma garab la.
Ah waaw.
Kon nan ko sànni.
Moo noonu.
Garab la quoi.
Mooy pon yi ak récemment bi.
Am garab yi ñuy diwoo.
Quatre personnes yi dañ fi jàpp.
Ñun biñ demee, li nga ñu sant rek lañ def, mooy dem nañ.
Sëñ bi sax li loolu wax, sëñ Bass da wax naa ma dañoo war a taxaw xaar la. Ma ne ko damay yaakaar ne xëy na waaye.
Non, jox nga ñu ndigal, on va l'interpeller, jeex na, opération bi def nañ ko. Xoolal, ñun bi ñu demee, am na ñett ñu ne ci oto bi, dañuy bañ ñu jël seen jëm wala ñu filmer leen. Yow nag mën ngaa wax ak ñoom. Fi ñu toogoon ci pono bi, ci mbalit mi, fi lañ jëlee cigarette si, fi lañ jege lii, fi lañ jëlee yamba bi. Comprendre nga?
Waaw.
Yamba bi nag jëlee wuñ ko ci seen loxo directement, mais fi ñu toogoon fi lañ fekk mbuus gi. Dégg nga, ñu biñ gaaree dañoo daw, bi ñu dawee ñu dàq leen ba jàpp leen. Ñoom it wax dëgg Yàlla wax nañ ni duutuñu tux, duutuñu jaay. Da nga leen déglu ci li ñu wax, waaye cigarette bi ak pon mii fa lañ ko fekk.
Moom fañ fekk lii lañ fekk lii.
Waaw, non, bokkuñu sax. Fañ fekk lii ak fañ lekk li bokk. Lii ci ay mool lañ ko fekk, ay deux cornet, trois cornet lañ fa fekk, ay cinq cornet, ñu fekk leen li ci benn mbuus. Dégg nga? Kon nag yéen, ginnaaw yéen kilifa yi, ñun lii lañ jëlee buntu Pikine, donc comprendre nga.
Moom koy gaay buntu garage ba ngay wax rek.
Dégg nga, waaw, dégg nga, ñun lañ ci wax def danañ ko ci. Lañ leen waxoon nag moo ci nekk, mooy ni nga ni sëñ Amsa joxe woon ndigal ni nañ dem, dem nañ corniche ba, dem nañ buntu Pikine, fépp la ñuy dem. Li des ci yéen la des, yéen kilifa yi.
Waaw, xam nga lii moom.
Waaw.
La ma waxoon démb laay wax. Xam nga dëkk bi dëkku Serigne Touba la. Serigne Touba lu mu tere lu ne Yàllaa ko tere. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko tere. Ñu baax ñëpp loolu lañ tere. Te ñun doxuñu ngir xaawi suuta si kenn, waaye nag li sëñ bi bañ moom dañ ko koy bañ le. Képp koo xam ne nag li sëñ bi bañ di Serigne Touba, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mi fi ne ak ñi nga xam ne ñoom la bokk sëriñ bi ci njiitu sëriñ Amsa ak sëriñ Basiiru Mbàkke, képp koo xamante ni ne ñii liñ bañ bañoo ko, fuñ la fekkee dañ koy jëflante ak yow. Waaw, ndax ñoom liñ bañ lañ bañ. Dëgg la, am na fi ci dëkk bi oto yoo xam ne amuñu ay kayit, dawal oto bu amul kayit yóbbul kenn sawara, waaye ñàkk jëfe ndigalal Sëriñ Touba nag moo yóbboo sawara. Ndax Sëriñ Touba lu mu tere lu ne Yàllaa ko tere, lu mu tere lu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko tere. Dégg nga, kon am na ci loo xam te nii ne saa buñ ko gisee ñun képp ku baax ku ne woon nañ la ci, tàllal nañ la ci loxo. Li sëñ bi bañ la ñuy bañ, li mu bëgg la ñuy bëgg, xalaa kulli alin. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy wax ji. Sëñ Basiiru léegi laa jokkoo ak moom bi may ñëw. Waaw, bi ma ko waxee na ko jàpp nañ fa cigarette ak yamba, moom sax dafa tiit. Waaw, lii nag ñi koy def dañoo xamul rek, waaye foo xam ne dañ fay sete, dañ faa war a sete, ku fa taqee foo jëm. Waaw, kon dañuy am loo xam te nii ne ñoom li sëñ mu leen daan wax naan yaa xamadi doo saaga, dañoo xamadi. Waaw, ndax yaa xamadi koo ko wax mu ne damaa saaga, dégg li ma wax, waaye yaa xamadi mooy xamoo. Waaw, yaa xamadi xamal ma moo ci topp. Ñoom nag dañoo xamadi, dañoo xamut. Waaw, waaye dëkk bu selle nii borom sanc ko, dégg nga, atunuñ faa def lu dul lii. Lii ki koy def xam nga ne daa xamul rek, waaye bu xamoon li ko ciy fekk du ko def. Waaw góor nag nii ngeen def rek la. Waaw, ndax yéen liggéey bi ngeen liggéey wut sàkku leen ci ku leen fay weer, da ngeen liggéey ngir jëmmi Serigne Touba, ci Serigne Touba rek tax. Wax naa ko fii fee ca gaar ba, lor nañ fa doomu aadama, ñaari doomu aadama, ndax kenn ka dañ koo dóor bar de fer, du ginnaaw bi la ci la làqu. Yéen a fa nekk ci biir taw bi, nekk fa ba ñooñu jóge fa fa ngeen tabaski. Am na ñoo xam ne bañ fay nekk ba ñu ne ci gaar ba, xarum tabaski sax amuñu ko, te loola dara taxul ñu def ko ngir jëm Yàlla ak Serigne Touba. Waaw, Kon yéen lii ngeen nekk lu dëggu la. Bu fekkoon da ngeen cee daboon lenn, dégg nga, wala mu fekk amoon lenn loo xam dañ leen ko ciy fay, kon nga mën a wax. Waaye yéen ku leen xool xam ne yéen li ngeen def Yàlla rek a tax. Yàlla moo tax ngeen def na ak Serigne Touba day leen fay. Jërëjëf. Bu lii nag ñoo ngi ko jëlee garage, buntu garage su Daaru Muxti. Ñoom nag ñoo ko tuddee buntu Pikine, waaye borom moom tudd woon tudd buntu Pikine.
Ndax opération bi day xëy day xal di continuer wala du fi la yem?
Fas nañ ko yéene, lii dañoo fas yéene mu sax, ndax ñun demuñu di tuumaal kenn, xaawuñu suturas kenn, waaye li Serigne Touba bañ ci dëkkam bii daañ ko bañ le. Xalaa kulli alin ñu ànd ko di ko bañ le, ndax ñun sëñ bi dong lañ am, amuñu lu sëñ bi, sëñ bi lañ am. Waaw, lii li sëñ bi bañ daal daañ ko bañ. Xalaa kulli alin lii moom dañoo fas yéene fu ñu fi dégg loo xam te ni lu jaaduwut la, daañ fa dem nemmiku ba xam lañ fa wax loolu la wala doon loolu. Bu fekkee loolaa fa nekkit, ñu fas yéene loola set wecc. Jërëjëf.